واجعل كتابتي كالأعمال أصالخاتي ليخد أمالي، واجعل وجهك الكريم حتيا بركة لوسط تغديا، واجعل بجاه المصطفى خروفي من أعظم البرور والمعروف، واجعل بي نجمي فوق سومي من غير من مانخات لوم، وخل تفسير والتامين لي أبدا مهار الآمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا خبنا، صل صلاة بسلام سرمدا على الذي سميته محمدا.
اللهم يا شكور يا رافع، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة. آمين. شكور رافع. شكر رب الكريم كان سكارا، وأتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان سكارا، وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سعيدا وشكارا وزكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي لأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجعت منه تعالى شكر عملي، ورفع اليوم عني نعم عفارا. رجعت أن يمحو الصلاة جملتها عني وتصير للدهر كفارا. إني أخاطب في البحر محتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجأتني ربي بالآلاء هب لي أن أهود للبر لكل من بارا. على النبي سل بتسليم بالكرماء، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا.
خارف جملة من المباخي لمن كفاني أسوي النباخي، أذكره وقال لي أبدالا كما كفاني حرب والجدالا. سبحانه وهو كريم والخميد، وكل من لم يوني فهو كميد. تسليم من لا يوجه الضرر على الذي به كفاني الغرر. جزاء من جل عن المثال لي غنما عن الأمثال. الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء. برعة المختار ليس الطعفا إلى على من بنكال ينفى. للمصطفى وجدت ما قد صرفا لغيرنا إبليس وهو انصرفا. هدمت باطلا باقي فزق ولإلهي كالستيدق. ملكت ربي مالكي كليتي خالد كاملي ونيتي. أردت بالله وبالرسول من قال فلاق ونلت.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maanaam ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp ci turu diwaanu Anwar, maanaam màggal goo xamante ni dañ koy taxawal tey ci Touba Peycouck le 4 mai 2024. Ñun ñooy commission café ak was. Maanaam bis bi lépp loo xamante ni mooy café ak was, ñun ñii ñoo yor organisation bi, ñoo koy saytu di ko joxe ñëpp. Kon loolu lañ doon wax ci diwaan turu diwaanu Anwar. Programme bi nag démb lañ ko tàmbale séddale café gi. Baye Gueye Diouf moo ko mooy jëwriñ ji, waaye nekku fi, ñun ñoo ko ci wuutu. Kon tey jii ñun ñoo nekk jëwriñ ji. Maanaam lépp loo xamante ni nag ci wàllum café la, suñu loxo la jaar ak mbokki taalibe yi nga xam ne àndal nañ ko, mooy ñu taxaw ñii. Kon loolu moo nekkoon maanaam hors commission bi. Maanaam di jaajëfal ñëpp, di baalu àq lépp loo xamante ni am na ci njum-njum, xam ne suñu matadi la.
وكل ما
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa cant gi yëpp. Ñun ñoo yor commission collation. Xam naa sëñ Tafa Ka moom la ñu ko dénk, mooy jox kàddu gi ngir ñu wax ci turam. Liggéey bi ñun suñu rôle lenn la rek, mooy comme jamono yi sur dafa tàng, lépp loo xam ni moo jëm ci yu sedd yi ñun la ñu ko dénk. Fàggu nañ ko nag, li ñu def nañ suñ kem lay kàttan, wut nañu ndox mu bari ak boisson yu bari, nga xam ni fépp foo xam ne ay gan nekk nañu fa ak fépp foo xam ni it mbokk taalibe bis bee ko tax a jóg, ñu fexe ba xéewal yi ñu xam ni moom la ñu jox moom mu àgg fa. Ca suba ba léegi ci la ñu ne ànd ak mbokk taalibe yu baax yi, ñu ngi def liggéey bu ama solo. Di leen ci sant ci disponibilité te xam ni liggéey bu xaw a xoromu la. Nit ñi xëy na yaakaar nañ ni lu yomb la, waaye lu jafe la, ndax doo toog saa su ne dañ lay solliciter, te it maanaam nit ñi nañ la ci mere ndax day tàng, te ku ci nekk da ngay bëgg di ci sant ba yëg ko. Te buñ sañoon it ñu ci jéggulu ñëpp nag, ndax buñ sañoon ku ci nekk na nga ko bëggee nga koy amee, waaye xëj na cant gi moo yaatoo noonu ba ñàkk a dagg ci cant gi la bokk. Di ñaan it saa su ne suñ borom di ñu kattanal, di ñu xéewalal ba ñu koy gën a jekku, ba at muñ ci romb rek may ñëw gën koo faw ko. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax baax, di ñaan lépp luñ ciy def cant gi Sëñ Tuubaa nangul ñu ko, laqal ñu ko fa nga xam ne yàq yëggu fa, te ku ci nekk li nga ciy séentu mooy ak yokk saayir ak batin, mu defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw.
وهب لمن يقرأ أو يكتب خير المنى يا من أتتني كتب.
وهب لمن خبيث أو حسدا بأي وجه بنبي أمرا. يا ربنا وجه صلاة بسلام لمن لو أبدى الكلام. يا ربنا أوصل سلامين خديم إلى التي سرت له خير خديم. يا ربنا خل سلاميك لمن وابتلي بجاه خير من. يا ربنا مد سلاميك بلا نهاية لمن صلاتي خبلا. يا ربنا بصر خليلك الخبيب بخدمتي وكل صالح لبيب. آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مسبهك. يا من لوجهك الكريم سنسام كتبت خلي الأيادي العزام بلا زن ولا جوى ولا غرر ولا عدا ولا بلا ولا درر. يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت لي علمة من العتاب في كل شيء زائرا وباطنا. وانفع بي يا مالك المواطنا واجعله نفعا لذوي الأمثال وغيرهم يا واعب الأمثال. يا ذا الأراضي والسواسن بلا حد على من خدمتي قد قبلا. سيدنا محمد وداري وتابي في الخال والمال وسلم عليه واغفر يا غفار لخاريه وألم به النفور. واجعل غرافة ذا النظام سرمدا بشارة حكيمة لأحمد.
Di leen nuyu, di leen dalal ci bis bu rëy bii nga xam ne nii ñoo ñoom a ko bokk. Di nuyu waa Koutal itam, di leen dalal, ñoom de ñoo fi njëkk. Di nuyu waa Joal, di leen dalal. Di nuyu waa Njaaréem gi nga xam ne nii Sëñ Abdou Dieng léegi la fi jóge ak ñim ko àndal ñëpp te bokk ak ñoom. Di nuyu kilifa yi nga xam ne nii ñoonu wër, di leen dalal bu baax, di gis ne ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ci bis bii nga xam ne moom lañu woote ngir màggal Serigne Touba, ngir sant Serigne Touba. Di xam ne di xamle itam ne ñun ak waa dëkk bi yëpp a ko bokk def, ndaxte bis bii ni mu toll am naa yaakaar ne ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ci taxaw ba bis bi sotti ne coleet nii. Kon ñoo ngi sant murit yi ci dëkk bi yëpp, di leen soññ nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liñ doon wax maanaam du événement, liggéeyal Sëriñ Tuubaa toujours la, dañ cee war a sax. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa du cant gi ñëw na rek wala màggal gi ñëw na rek naa safar. Liggéey Sëriñ Tuubaa des ciy sax, waaw, saa su nekk danga ciy sax, te saa su nekk li Sëriñ Tuubaa dégg ngeen ni mu ko waxe, moom lépp da koo joxoon Rasulullaay ba nga xam ne toujours mi ngi xëy ci moom di gont ci moom. Kon noonu lan ko war a joxe suñ jëmm yi, noonu lañu ko war a sax liggéeyal te góorgóorlu di ko sell. Kon daal ñoo ngi sant di gërëm, di sant ñi nga xam ne nii ñooy autorité yi dëkk bi, daale ko ci la maire de Fandène Augustin Tine, toujours ñooy ànd ak ñoom bis bi. Di sant itam commandant, wax dëgg teel na fee ñëw lool, indi fi équipe bu bari rek jàppale nu ci bis bi. Mi ñi ngi nii taxaw, defe naa wër na, sunu xel gën a dal, sunu xel dal. Di sant itam waa Croix-Rouge nga xam ne at yi yëpp ñi ngi koy ànd ak ñoom, ñu taxaw taxaw bu rafet ci baas beeg bis bi ba lépp jag. Di sant soxna Aana mi nga xam ni moo yor fajukaay bi ak ñim ko ànd ak ñëpp. Ren jii am na lu ci dolle ko lu bari, ndaxte ren tey jii dañ doon seet nit ñi di leen may ay garab ci di te di leen ko baaxee ci duñ ca fay dara. Loolu lañ yendoo ba defe naa suñ jeexalee léegi lan jeexal. Kon bis bi yokku na foofu. Ñoo ngi sant soxna Aana ak ñim ko ànd ak ñëpp, ak daayira Moustarchidina Moustarchidane bi nga xam ne nii ñoom ñoo Seen loxo la loolu jaar. Di sant imaam Baye Daam bu baax. Léegi la naan ma massa seen coono, waaye moom lañ war a massaw ndax tiis wu ko dal démb moog yaa Aram Gueye, ndaxte yaa Aram Gueye kat cant gi defe naa su ñëwut fii xam ngeen ne tiis wi ko dal métti na. Kon ñoo ngi koy sant di leen ñaanal. Di sant imaam Modou Diouf ak Baye Mor Ciss mi nga xam ne ni moom lañ dénk dëkk bi ak ñim ko àndal ñëpp, ñii di ay chef de quartier, ñii di ay kilifa ci dëkk bi di ko jàppale. Di sant jigéen ñeeg góor ñeeg mag ñeeg ndaw ñi. Di sant daayira bi nag bu baax a baax a baax, nooru daare ni ci seen taxawaay ci suba ba tey, wala boog lu ko jiitu, waaye dafa gën a rafet rek ci suba ba tey. Xasida yi nin ko jàppee ak alxuraan ji, nga xam ne jàng nañ fi limu xasida bu bari, jàng fi alxuraan ju bari ngir Yàlla ak sëriñ bi, def ko addiyaay Sëriñ Tuubaa, sante ko. Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Ñun daal xam naa ne kun tudd ak kun tuddut sant nañ la, gërëm nañ la, di la ñaanal Yàlla lépp lu nu amee ci bis bi nañ ko bokk. Nin ko wëree woon nag dem ci dëkk yépp, am naa yaakaar ne ñépp agsi nañ ci bis bi. Looloo tax itam kontaan nañ lool. Sunu wër boobee itam la muy mitti mitti, tey jii bi mu agsee ba ñëpp agsi ci bis bi, kontaan la noonu. Wax dëgg si Yàlla, dëkk yépp a ñëw. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant rajo bi nga xam ne nii mooy Best FM, te soxna maam seen jiite ko, nga xam ne mi ngi fa yaatal, dinu fa defal émission boo xam ne nii dañ ciy waxtaan ci bis bi. Alxamis bii paase lañ ko doon waxtaane, te lu ko jiitu defe naa defal nañu publicité boo xam ne nii jàll na ci rajo bi, nga xam ne ñoo ci bari foofu la ñuy déggee bis bi. Kon soxna maam seen, rajo bi nga yor yàlla na jëm ca kaw ca kanam, yàlla na barkeel, yàlla na tegu ci yoon, yow ak ñi nga ko àndal, ustaas ak ñiy def émission yëpp, ñu ngi leen di sant, ak techniciens yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal mu jëm ci kanam. Di sant jigéen ñi bu baax nag ci seen ak taxaw, di sant itam maanaam ñi nga xam ne nii ñoonu taxawu ci ku mel ni Baara, nga xam ne bis bi su jotee matériel bi nga xam ne ni moom la yar ñëpp di ko soxla. Baara ba matériel bi mu yii nuy waxe am ne ñëpp dañ koy soxla, waaye su bis bi jotee moom amatul ku wax ku mën a wax ba mu luyalu ko. Suñ ko jàppee rek moom danaan seen yëf. Di sant ñu nu jàppale ñëpp, di sant nag ñi nga xam ne nii ñoo moom bis bi, def ko ni seen yëf, muy daayira Tijaan bi nga xam ne nii moo nekk ci dëkk bi, te Sëñ Saalim Mbay jiite ko. Wax dëgg dañu koo def ni seen yëf, nga xam ne léeg-léeg ñu wooma ne ma Aliou Ndiaye defal nangam wala waxal nangam wala nan dem nan def nangam wala nan dem fenn nan barab sàngam ngir jagu bis bi rek. Di sant jigéen ñi nga xam ne nii itam ñoom lañ ko bokk, nga xam ne ñoom itam seen bis le 19 bii lañ ko jàpp, waaye bëggu booloo tax na ñu boole seen yépp ak jigéen ñi ba nga xam ne li ñuy sol ñoo koy nuróole. Loolu am na solo lool. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, di sant ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Diñ daam bu sa ñi ngi lay sant bu baax. Xanaa soo jëlee kàddu nga gën a ñaanal dëkk bi rek, ñu gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndaxte ñun am nañ yaakaar ne desew ñu lu dul lool. Waaw, desew ñu lu dul lool. Ginnaaw ban jaamoo Yàlla ba pare, góorgóorlu ci sunu kër yi, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lan ciy teg, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lan jiital. Lépp lu ñuy def sax moom la, lépp lu ñuy wax itam moom la, sant ko itam, lépp lu ñuy def moom la, lu ñuy wax moom la. Xam naa dañ koy wutal bis boo xam ne nii daa ràññeeku rek, waaye cant yi moom yàgg na ci dëkk. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ñeneen dina wax, ay na lu ma fàtte sax baara mën na koo mott. Kon ñi ngi sant Moustapha Seck. Moustapha Seck ñu ngi koy sant bu baax. Wax dëgg si Yàlla moom ci dëkk bi la, te itam jàpp na ci, moo war a fanaane guddi gi.
Jërëjëf jëwrin, yàlla na saw fan gudd ak sag wér.
Di wax ni rek kàddu gi ñi ngi koy jël jox ko ki nga xam ne moom moo fi teewal waa Mbaling Mbuur. Di fàttali Mbaling Mbuur ñi ko composé mooy daayira Tijaan ba ca la bokk, daayira Murit, daayira Xaadir ak daayira Ñaseen. Xam naa ni dañuy jël kàddu gi jox ko Oustaz Souleymane Ndiaye mu wax ci seen tur, yóbbaale délégation bi yépp.
Mbokk jullit yi, ñu ngi santaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di ko delloo njukkalam, di ko ñaan jataay bii Yàlla na ko dugal ci toolu yërmandeem te ñépp góob. Li kulli makaanin maqaal. Arab bi dafay wax ne jataay bu ne am na tëgginu galanam. Alhamdulillah, joxoon nañ ma kàddu gi ci turu waa Mbaling. Mën naa ko lool, mën naa cee waxi tamit, waaye arab bi dafay wax ne wa aatul xawsa baariha. Fett gi soo bëggee ki koy tiire du mooy danga koy jox ki ko moom te yeyoo ko. Biñ may jox kàddu gi boobu, jëwrin ji nga xam ne moom la mbooleem taalibe Cheikh Ahmadul Xaddim ya ca Mbaling doyloo, teg ko ci seen kanam, mu jiite leen te mot ko sëkk. Dafa xawoon a am ab tardement. Jël naa sama téléphone woo ko ci diggante bi, mu ne mu ngi ñëw. Far Yàlla def miracle am, ñu noddu diggante bi mu ñëw. Kon li gën a rafet, li gën a rafet mooy ñu jox ko ko moom. Incha Allahu mën naa ko, nangu naa ko, waaye li arab di wax rek moo may joxo, moo may cojjel, moo tax il faut ma ñaan ko. Mouhamadou Badiane, maa ngi lay ñaan, wallahi duma konti, maa ngi lay ñaan ci jëmmi Serigne Touba Mbacke mi ñu bokk, nga jël ko. Rafet na, mais fawqa kulli si xasanin ahsan, lépp lu rafet am na lu ko gën a rafet. Kon ñu ngi lay jox kàddu gi rek nga àggale, incha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Mën naa béyee sama boor nag ne Alxaaji Oustaz Xaar Njaay mi nga xam ne moo yëlif daayira Ñaseen ba joxe na délégation ci biir ndigalu Amadou Kane, ñu ànd ak ñun ñëpp ñëw. Su ma jotul woon kàddu gi, Modou Badiane day boole lépp. Occasion la rek ma firndeelee ko noonu. Incha Allah Modou Badiane dina àggale lépp. Modou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asbil sutóori aslih umóori kaasal xiyóori bilaa gidaay barke borom Tuubaa. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di ñaan ngeen baal ñu àq. Yàlla na Yàlla boole jéggal. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xaddim radiyallahu anhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul haam Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na saa borom bi guddal fanam bi te wéral ko, ba yéene yi mu amal liggéeyal maamam ja mu defe ko ni mu ko bëggee, tànn ko dong ak taalibe yépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu Seex Muhammadu Mbenda Fall, Yàlla saa borom bi sàmm ko te aar ko, ba yéene yi mu amal liggéeyal maamam ji toolu Seexul Xaddim bi mu defe ko na mu ko bëggee, ànd koog dongo yi ak taalibe yi ak mboolem jullit ñi. Waaye di ziyaare mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa diine ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di nuyu borom dëkk bi, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fan bi te wéral ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xaddim radiyallahu anhu. Di ziyaare mboolem imaam yi ak ulamaaw yi fi teew yépp.
Di ziyaare suñu sëriñ yi fi teew, ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamul ñëpp, ñu leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fan yi te wéral ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Souleymane, dama ne woon du ma jël kàddu gi ndax du ñu ñaari nit, benn lañ. Xam nga da ngaa wax ne lu rafet lu ne am na lu ko gën a rafet, kon dafay mel ni dafa am lu rafetul, waaye lépp a rafet. Yàlla xam na ne soo jëloon kàddu gi mottali lépp, lépp ay mat, ndax yow xam nga, ñun xam nan. Kon ñu ngi lay delloowaat kàddu gi nga xam ne delloo nga ñu ko, la ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan te wéral ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziyaare waa daayira bi bu baax a baax, ci njiital Sëriñ Mouhamadou Ba ak jëwriñ Njaay, Yàlla saa borom bi ak mbooleem waa daayira bi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp, ñu leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di jégguluwaat bu baax a baax, ndax njëggal li fi ñu koy jiit jëkk a jéggaloo mooy ci suba ci ñëw bi, ndax lu feeñ ci suba gi day feeñ ci cérémonie bi, waaye lépp rek bëgg lu gën a rafet, bëgg mbooloo mi gën a yokk, te ñi am yéene ñëw bari te dëkk ba yaatu. Su ko defee kenn ku nekk nga bëgg koo lijjanti, bëggoo faa bàyyi kenn, loolu rek moo waral naaje. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne am na oto boo xam ne faa muy ñëw fekk nañu añ ba ñëpp nit ñi génn, ci la ñuy doog a ñëw. Kon loolu ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax, donte nag at mu jot bu ñëwee jéggulu loolu, waaye suñu yéene ci dëkk bi moo toll noonu. Ndax yëg nañ ne gàmmu Tuubaa Peku ak gàmmu Mbaling ñëwlante yi bokk na ci li ci ëpp solo. Kon moo tax dañ ciy xër xër goo xam ne dañuy bëgg buñ sañoon waa Mbaling yëpp ñoo ñëw teew fii tey, waaye loolu rek mooy waral naaje gi. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di ñaan ngeen jéggal ñu ko, te am nañ yaakaar ne jéggal ngeen ñu ko, ndax ñun ñëpp ñoo bokk yéene. Suñu yéene mooy bis bi jag, mooy bis bi taaru, bis bi mel nu mës a mel. Te yaakaar naa ne ku ñëw fii tey di nga xam ne dëkk mbir mi yokku na. Kon Yàlla Yàlla sàmm ñu te aar ñu bañ fekk ko ay ati at. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci kàddu waa Mbaling gépp, muy kàddu gu diis, di kàddu gu jafe waxe, waaye Yàlla dimbali nañu ba yaakaar naa ne ay at ñuy toog fii di yëkkati kàddu waa Mbaling. Kàddu waa Mbaling nag genn kàddu la, mooy waa Mbaling yépp sant waa Touba Peku, sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax damay wax ne bari na lu waa Mbaling di def ci waa Touba Peku lañ ko copier, muy lépp loo xamante ne lu baax la. Ndax bari na suñu mag ñoo xam ne fii lañ jóge ñëw Mbaling. Kon waa Touba Peku muy roy waay lañ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gàmmu gi fi ñëw ren indi fi aajo, ay ju mën di doon Yàlla na saa borom bi saafara ko. Ku fi ñëw ren indi fi tawat, tawat ju mën a doon Yàlla na saa borom bi saafara ko. Ndax gàmmu gi àttan na lépp, ndax guddik sant Serigne Touba, guddik tagg yonent Yàlla Muhammad, lu ci ab jullit dagaan Yàlla mën ngaa daje xéewal googu. Kon Yàlla nañu ko ci Yàlla defal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñii ma àndal ñoo nekk ci bopp daayira fédération Touba Mbaling. Modou Gueye mii moo nekk adjoint bi, Pape Mbow moo nekk trésorier, ak mbooleem ñi ñu ko àndal ñëpp ñëw fii teew. Ahmadou Kane mii toog moo nekk président daayira Ñaseen ñëw teew. Souleymane Ndiaye wax na ko sànq, ñëw teewal Oustaz Laaja Xaar Ndiaye mi nga xam ne liggéey bu rëy rëy la liggéey ci département de Mbour. Kon bu ñëwee teewal ko, mënoon naa yëkkati kàddu yi lépp matale ko, waaye ci ak yaatalam ak bëgg lu baaxam, bu ñu dajee nii lay def, day bëgg man maa yëkkati ay kàddu mu noppi.
Waaye lépp luñ mën a wax fii mën naa wax lu ko raw. Kon Souleymane, Yàlla Yàlla guddal sa fan te wéral ko, yaa mboolem ñu ngi ko àndal ak Mbay Juuf mi nga xam ne moom it te daayira ba la bokk, nekk ci kenn ci daayira ñase, moom it ñëw teew ak waa Mbaling yépp. Ñu ngi leen di ziyaare ci bis bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko def ay ati at, te at mu ñëw dàq mu ñu weesu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ñaan ñëpp ñu baal ñu àq, baal nañ ñëpp àq. Beneen bi ci tege nag mooy délégation monsieur le maire Maguette Sène, nga xam ne at mu jot day am yéene teew fii ci Touba Peycouck, waaye ba léegi Yàlla dogalu ko mu mën a teew ci gàmmu Touba Peycouck, ndax démb ci guddi la fi jóge dem Kaffrine ci nattaangoo meeram boo xam ne daf ko yóbbul ay partenaires yoo xam ne daa am lu ñu war a def foofu ca Kaffrine. Loolu moo tax teewul tey, mais bii dafa amoon yéene ànd ak ñun teew. Mu ne nag nañ def délégation ci daayira bi, ànd ak waa daayira bi ñëw indil ko leetaram. Kon moom it jàpp ne Touba Peycouck moom doomu Touba Peycouck, comme niñ ko daan wax. Ni mu nekkee doomu Mbaling, noonu la nekkee doomu Touba Peycouck. Ba tax na lépp loo xam ne Touba Peycouck ñu ngi koy def, war na caa dugal loxo, war na caa teew, ndax jàpp na ne bâche bii moo ko war a fay, chaise bii moo ko war a fay, tribune bii moo ko war a jox. Kon at mu jot Yàlla nga koy dimbali, su mënta ñëw it dañ fexe ba loxoom dugg ci gàmmu ko, ndax loolu rek moo ko war. Na mu koy defee Mbaling, noonu la ko war a defee Touba Peycouck, ndax Touba Peycouck ak Mbaling du ñaari dëkk, benn dëkk lañ. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di dund, Yàlla Yàlla ñoddi seen fan te wéral ko, di dem barsàq, Yàlla at leen ci yërmandeem te jéggal leen, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Joriñ Modou, jërëjëf Oustaz Souleymane. Di yóbbante kàddu yi cant rek monsieur le maire, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di fàttali rek, di dagaanaat bu baax a baax a baax ci lu ñu mën a gën a dimbalee ci waxtu wi rek. Kàddu yi lu mu gën a gàtt rek ñu ngi koy ñaan, ndaxte waxtu wi daf ñoo xoj te bëgg nañ teel a dellu ci kër yi bu mën a noppalu, mën a dellusiwaat ci baas bi. Kon su ko defee kàddu gi dañ koy jël jox ko ki nga xam ni moo fi teewal délégation bi nga xam ni moo jógee Koutal Kaolack, ñu koy wax Serigne Badara Sakho.
Bokki Touba Peycouck, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu waa Mbaling, di nuyu waa Daayira Salaam bu Touba Koutal. Ma doon seen ndaw ànd ak waa daayira bi ak mbooleem dëkk ba, góor ñaak jigéen ña, mag ñaak ndaw ña. Di sant Yàlla it ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ fekk ci leen, ndax lii sunuy waajur yi nga xam ne ñooñu meññ yàgg nañ koo niseer, waaye sunu borom a ko dogal ci seenu njaboot, muy Baye Moussa Ka di Baye Njaxat Saaxo mii sama waajur. Ñooñu yàgg nañoo niseer ngir ñëw jëmmal si bis bi ci sunu borom nag ci ñun la ko jaarale. Di gis seen teewaay it Koutal bi ngeen ñëwee, kenn ku nekk fam war a taxaw taxaw na fa, li ko bàyyee Mbuur, Kees, Soowaan, kenn desut, kenn ku te ne ñëw nga ànd ak sa yéene ak sa ndimbal ak sa taxawaay ak sa keddli ak kóllëre. Ndax kat lii bañ ci waree feeñ yàgg na, ndax démb la woon du tey. Bi ngeen ñëwee yokk ngeen ñu, ndax soññ ngeen ñu, seenu ñëw coññ la ci ñun. Ndax lii waroon nañ jamono bu nekk, kàddu gi ñu fi am waroon nay door bu yàgg, waaye nag sunu borom mu ngi koy doog a dogal, te sunu wayjur yooyu ñoo ko yore woon, waaye seen yéene yépp mooy lii. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di sant di gërëm délégation bi ma àndal, ñii bàyyeekoo Ndakaaru, ñii bàyyeekoo Kutaal, ànd ak man ñëw fekkee ci bis bii muy màggal gii. Ñu fas yéene at mu jot ni ngeen def ak Kutaal, ñaan nañ sunu borom kàttanal nu May ñu ak wér ba nii ñu wéyal ko ba fa ko Yàlla yemale. Waaye fas yéene tuñ mukk di jëfati jëf ju mel noonu. Lii ñu tàmbali nag, ab tàmbali nag ñaaret day xaw a sooxe, waaye ñu ngi ciy jéggulu ci wàllu ni ñu war a communiquer dëkk yi nga xam ne ñooy sunuy nawle, ndax li ñu Yàlla boole, Yàlla boole ñu natt, ñu gëm natt boobu, judd ci, yaru ci, màgg ci, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Duñ ci jóg mukk, ndax sëriñ bi kat sunu bunt ci sëñ Tuubaa, sëñ Moustapha Bassirou la ko sunu borom defal. Mu ubbi daayira boobu bi Cheikh Mouhamadou Bassirou nelawee, moom sëñ Moustapha Bassirou mu ñëw yeesalaat ko. Bi sëñ Moustapha làqoo, sëriñ Moussa Mbacke Naawel moo ñëw yeesalaat daara ji. Man mii ànd naag woy juróom 40 at, booba maa ngi ci daara, xaw ma sama baay dafa ñuulam dafa xees, te boobu ci loxol sëriñ bi laa ne. Ah, sunu borom def it bi Baay Moussa wàccee, sëriñ bi waxaat na ne ma da ngay takkaat sa laxasaay ngir àndaat ak bokki taalibe yi, ànd ak ñoom ngir liggéeyal sëriñ Touba. Loolu it guddi ak bëccëg maa nga ca ànd koog waa dëkk bi ak njaboot ak Baye Moussa gi mu fi bàyyi, muy góor di jigéen di mag di ndaw, tiijaan yeeg murid yeeg yépp ñëw nañ, ndax ñoo ñëw ñëwaale leen. Kon ñu ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla xat mu jot yal nañ ko gën a man, Yàlla kattanal ñu. Ñu ngi leen di gën a dénku it suñu bopp, ndax it nit amut doole, te xes nañu tijji buntu boo xam ne ah yàgg nañ koo niseet, mag ñi yàgg nañ koo bëgg, waaye mënuñ ko woon a am nag. Kon nag comme ci suñu borom ci ñun la ko doxal, ah ñu leen ngeen jàppale ci, ñu ngi leen di dénk sunu fànn boobu nga xam ne kenn ku ci nekk, muy murit bi fi dëkk, muy tijaan bi fi dëkk, muy murit bi fi dëkk, muy tijaan bi fi dëkk, muy xaadir, muy laayeen, muy baay faal yi fi ne. Bëgg nañ at mu jotati dana ñëwal sunu bopp ba ci yéen, ñi leen suñuy bataaxal a ngi nii, dénkat saafanteeg yéen. Bu boobaa it bëgg nañ ñépp teew ci bis ba, ñu ànd koog yéen ba màggal gi jeex tàkk, incha Allah ngeen ñib siwaat ci jàmm. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne maa ngi koy jooxe, bàyyee ko Koutal Malick Ndiaye ci turu borom dëkk ak daayira yi nga xam ne ñoo fa nekk, muy daayira Tiwaawoon bi, muy daayira Ñaseen bi, yépp ñëw nañ ñëwaale leen. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi Sakho, yàlla na sama borom mottali lépp li ngeen nësër, yàlla na jëm ca kaw ca kanam, barke borom Tuuba. Kon su ko defee kàddu gi ñu jël ko jox ko ki nga xam ni moom moo fi teewal, moom mooy président daayira Tijaan bi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo fii ci biir Touba Peykouk, te ñu nga xam ni liggéey bi biñ ko dooree ba léegi ñun ak ñoom ñoo ko bokk, muy Baye Saliou Mbaye, nga xam ni depuis ay at da nga ni yoo xam ni fu ñu yëkkatee ñoom ñu yëkkati, fu ñu tegee ñoom ñu teg, booleeg seen alal ak seeni moyen de transport, yooyu yëpp dara manqué wul. Nde courant bii rek bi mu paanee, xëyee paan ci suba gi, ñu toog ba ay 11 heures midi amuñu ci benn solution. Yaakaar naa ne ku bokk ci ñoom kuñ naan Malick Jaxate moo ñu ci dimbali, jëlee ko fil ba fële ak ki nga xam ne mooy Cheikh Jaxate di doom ci Ibra Jaxate, branché ko pour mu ñëw fii pour ñu mën a am courant àggale suñu programme. Kon loolu day wane ne rek ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi. Kon Baye Saliou, bismillah.
Hawta illa billahi bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp yëpp yëpp, góor, mag, jigéen ak ndaw, di ñaan Yàlla ni ñu ko teewee ren jii, Yàlla na sunu borom bi dimbali ni ñu teewaat ko déwén, kenn bañ a manqué. Di sant Yàlla bu baax nag, ndax waxtu wi daaw ñu ngi fi woon, bu nu Yàlla may ñu fekkewaat ko ci mbaaxam la. Di nuyu waa Mbali, di nuyu waa Kota, di nuyu dëkk yi nu wër yépp, xam ni mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaan Yàlla liñ ciy séentu muy jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla defal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ziyaar ñépp nag, di xamal ni daayira Tijaan bi ak murit benn lañu. Yàlla moo nu boole ñuy bokk di yëkkandeeloo, di tëralandoo.
Ku ci xewle, boo gestoo sa moroom ya nga fay gis ñoo yor liggéey ba, ñooy taxawul lépp, ndax bëgguñu dara sooxe. Loolu ñu ci sant suñu borom, ndax mën naa demee neneen, waaye Yàlla dimbale nu ba xol yi Yàlla boole na ko, boole na xol yi, boole na xol yi bu baax a baax a baax, ba nga xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk jëmu. Jëmu bi mooy lan? Liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan Yàlla fay nu. Di xamal ne nag maa ngi toog ak nii sama doomu ndey, sama doomu baay El Hadj Modou Jaxate, ñu bokk di liggéeyandoo ci daayira bi, di liggéeyandoo ci dëkk bi, di liggéeyandoo ci daayira yi sax laay wax, muy bu Tijaan di bu Murit. Ñaan Yàlla lépp lu ñu yëkkati Yàlla doon li gën te Yàlla barkeelal ko. Di ziar sëñ Xaar Njaay, bu ngeen demee sëñ Xaar nuyu leen ma ko, sëñ kan na ngeen na ko nuyu, nuyu leen a sëñ Xaar bu baax a baax, nee ko ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla gën koo taxaw. Mission bi mu yor Yàlla na ko suñu borom bi gën a jàppale ba mission boobu fu mu ko bëgg a àggale moo xam, Yàlla na ko Yàlla def ci darajaam sallallahu alayhi wasallam. Kàddu yi nag mënul gudd ndax waxtu bi fi mu ne xaw naa xat. Ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén yu baree baree bare. Waaw, bu ñëw dàq morom ma te Yàlla gënoon nangul suñuy jëf, jégal na suñuy bàkkaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Saliou. Kon ñu bokk waajal le 19 boobu rek, incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Di wax ni rek kàddu gi ñi ngi koy jël jox ko suñu jëwriñ, suñu baay, muy Sëriñ Mouhamadou Ba, moom mi nga xam ni moom la suñu borom dogal mu jiitee diwaanul Masaalikul Jinaan, nekk ci commune bu Fandène. Di wax ni rek délégation maire bi ñuy julli gee la ñuy dugg si ci njiitalu adjoint au maire Pathé Niang dëkk Kër Mor.
Jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama Seex Ibra Faal. Jaaraama Seex Ibra Faal.
Di wax ni rek fi ñu tolloon rek, délégation maire bi ñuy julli gee ci li ñuy dugg si ci njiital adjoint au maire Pathé Niang dëkk Kër Mor ak Ndiaga Fall di conseiller municipal dëkk ci dëkk bi, doon doomu dëkk bi, ak délégation bi ñu ko àndal ñëpp. Di wax ni tamit waa coalition Diomaye président ñoom it seen présence mi ngi fi, ñi ngi ci kaw tribune ci njiitalu Malick Diakhaté, Mouhamed Sylla. Ñu jël kàddu gi rek jox ko suñu jëwriñ Baye Ba mu wax ci turu Masaalikul Jinaan. Xam naa su jëlee kàddu rek dina def historique ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo composé diwaanul Masaalik. Di ko ñaanal bu baax, di wax li ko xale yi di wax rek, yow la ñuy topp, comme ni ko xale yi di waxee, yow la ñuy topp, ci yow la ñuy référé wu, waaw, ci yow la ñuy xool. Waaw, bu retraite amoon retraité nga bu yàgg, waaye retraite moo amul ci yoon wi. Dina ñaanal tawféex ak taysiir bu baax a baax. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal. Di ñaan sëñ Mouhamadou Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, sunu borom def ci moom kéemaan, gën koo yàggal te wéral ko te defal nu ko ñépp, defal ko sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, defal ko it wax dëgg Yàlla sunu buntu ci yoon wi sëriñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad ak dongo yeeg taalibe yeeg yépp. Ba loolu wéyee, su ma ko manoon dey damay yor këyit goo xam ne dama ci def plan boo xam ne damay tudd ñu fi ne ñépp, li ma ci war a wax ci yeeslu ak soññ sama bopp, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom laa ko gën a war a jëmale, muy sunu mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy ànd di liggéey liggéey bii, ma def ko ci. Ku fi ñëw di gan, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, wala muy kilifa, ñu tudd la, Jox la sa yéeguwaay, na ko sëñ Pakala waxe woon ca kër Mor Njaay, ndax moom nee na am na daal beneen waxin bu feeñ li ñu naan wàccuwaay daal, nee na moom yéeguwaay lay wax. Defe naa yéeguwaay lu wér la. Waaw, kon daal bu ñuy wax loolu, ñii fi jaar ñëpp, ku ci ne tudd nga ay nit ci ñu ñu invité ñu ñëw fekk ci bis bi, gërëm leen, sant leen, tudd ay nit ci ñi def ci bis bi. Waaye loolu nag li ñu ciy gën a wax mooy ginnaaw ñooñu ñu tudd ñëpp, jataay bi ñu toog, Sëriñ Dame Bousso mii fi ne doon kilifa, ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di nuyu sëñ Abdou Aziz Fall mii. Bu ñu nuyoo way juram soxna Adama Fall, nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibra. Waaw, sëñ Abdou Silla Silla Silla, wax nga dëgg. Ah, ak sëñ Jili Dem mi nga xam ni moo fi ñëwal waa ahlu ndemeen ñëpp. Waaw, ak bépp kilifa boo xam ne rot na fi sax te xaj na dañu ko xamul, waaye ñu ngi ciy jéggul. Waaw, di sant bu baax it, ndax li ñu lu ñu ko sant du doy. Soxna maam seen mi nga xam ni mooy directrice rajo Best FM, yabal fi délégation bii pour ñu couvrir xew-xew bi, boole ko jël alalam def ci. Waaw, ubbil ñu rajo ba, may ñu fa aajo bu rëy rëy. Ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk tawféexam, gën a yokk rajo bi ba mu mën a am télévision ak yeneen ya ci aju. Waaw, sunu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ci diwaanu Masaalikul Jinaan, ndax man cadre boobu ci lay gën a waxe, ndax sëñ Aliou Ndiaye mii moom moo yor diwaanu Anwaar. Diwaanu Anwaar di daayira boo xam ne fédération la, boo xam ne lu mat a xam ne bu nekk fii Touba Pikou, muy fédération boo xam ne sëñ Saliou Touré moo nu ko sampal fii, dajale daayira yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Wax naa ko, waxati ko, waaye wax ko du doy, ndax amaana am na ñu ko xamuloon, amaana am na ñu koy bëgg a fàtte. Ba mu defee loola, mu boolewaat daayira yi ci tund bi yépp, ñoom ñépp ñu ngi toog am seen représentant. Mat na 13 daayira, boo ko tàmbalee ci Touba Pikou ba kër Amadou Diakhou, nga xam ne bu yàgguloo la ci bokk, te sëñ Seydou Sow nekkal ko fi, ànd ak waa kër Daouda Cissé. Boole naa ci nag Touba Fandène, Touba Fandène, kër sëñ Daam, kër sëñ Daam Bousso mii ci daayira yi la bokk, ndax sëñ Daam bi mu ñëwee, li muy doon doon kilifa, dani damuy futti ko ànd ak yéen di liggéeyal sëñ Touba. Kon moom loolu lañ koy sante, ndax dama ne su toogoon fa mu toog, dañoo war a dem di ko sukkal ak a raamal, waaye def ni damay ñëw ànd ak yéen futti ko liggéey sëñ Touba, te moom la def. Boole koog nag képp koo xam ne am nga soxla fii ci dëkk bi ak li ko wër, amul xejj, amul seen, amul murit, amul tijaan, amul laayeen, amul dara, dana futtiku balaa am jàmm, soxla soo dafa faju. Te loolu lu wér la, ndax am na ñoo xam ne tey jii mën nañoo toog taxaw confirmer loolu. Jarul ma naan lii la def wala laa la def. Waaw, kon sëñ Daam, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, xam ni sëñ Saliou Touré, yal na Yàlla yokk tawféexam, mi nga xam ni ndimbal mi mu ñu dimbali mu fës la. Te sëriñ Abdoulaye dafa wax ni buñ la dimbalee ba ku xool gis ko, war nga koo wax ba ku amul nopp mën koo dégg. Waaw, nee na ku ñu defal ba ku am bët gis ko, war nga koo wax ba ku am nopp dégg. Waaw, kon loolu yell na. Kon sëñ Daam, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu di santit sëñ Sidi Mohamed Mbàkke, ndax ñu ngi koy xaar ci jataay bi. Te it li am solo mooy kilifa moom boo ko amee, na nga fexe ba li ngay def mu di la ko digal.
Ndax wuute wunoog nit ñi, amaana sax bu di wuute da am nit ñoo yées nit ñi, waaye li fii li fi ne sëñ Tuubaa Cheikh la koo def, moo ko fi def, ndax kéemaan la. Waaw, ndax dëkk bi yàggul googu yàgg, tollul fa mu war foofa boobu tolluwaay. Nit ki nag lu mu am na xam li ko ko may. Sëriñ Mor Puy, mag ñi da dañ doon wax Baye Moustapha Thiam, man dama laa naan jànguma ko ci benn téere la. Baye Moustapha Thiam moo ma ne, Baye Mor Diagne moo ma ne, loolu laay wax. Dani woon di ngeen yegg ba lu ngeen bëgg da leen di fekk si, du ngeen ko wuti, waaye na ngeen fexe ba lenn rek ngeen koy fay, bu leen murtat. Murtat moo yëg sa bopp, yëf yi neex nga defee ni yowa, ku defee ni yowa dootoo ko, ak ku mën a doon, képp ku defee ni yow rek dootoo ko. Waaw, kon nañu am humilité. Ñun de dañ leen di gërëm di leen sant. Waaw, sëñ Saliou Touré nag li ko ci indi mooy Sëriñ Saliou Mbacke moo yeesal bis bii. Boobaak léegi ëpp na 30 at. Ba ko sunu mag yi daan def ay sàkket, lii dañu samp ay jin teg ay sàkket ci kaw, moom lañ daan def di ko def ba ñu fekke biñ ko fekkee ñuy def lii may wax nii, di ko boole di def bu tey kii def ëllëg kee def. Ba benn jamono Baye Abigay woote fii ci jàkka ji, booba jàkka la du jumaa, woo sëñ Modou Mbuub, jànkatu sëñ Modou Moustapha Mbacke, ñu ne nañu ko def bis boo xam ni dañ koy atal saa su nañu def ko. Ñu dem ci sëñ Saliou Mbacke ñaan ko ko mu nangul ñu ko. Sëñ Saliou Touré ni na ngeen ko def ak màggal. Waaw, loolu mu indi màggal. Waaw, nañu xam ne Touba Peku genn màggal dong la am muy gii. Waaw, Touba Peku genn màggal dong la am muy gii. Waaw, li ñu ci sonaloon mooy li ñu ko tuddewul woon ak màggal. Man damaa defe ne jamono yi yëpp deng-deng bi dinañ ko def ak buñ ko def jafe-jafe yi, li nu ko tuddewul ak màggal ni ko sëñ Saliou Touré waxe, parce que waxewu ko bakkanam. Waaw, ndax sëñ Saliou lii mu santaane fii, nit ñëw na ñaan ko ni ko damay jàng fulku, ay mbàkke mbàkke ñëw nañ fii ni ko dañoo bëgg a jàng fulku, mu gàntal leen ko. Ay gone jóge Dakar, ay gone laa leen mën a tudde, kenn ki doom la ci moom, Abu Seydou, Abu xam nga ko, Abu Bakr. Bërki démb bi ñuy dem sëñ Cheikh Ahmad Bamba Touré, dañoo ñëw di ko siyaar ni dañ daan def bu ñu jàngee fulku ba pare ñëw ci sëñ Saliou Touré wax ko ko. Ñu ne mbooloo ma Mafatul Bachir la tudd. Sëñ Cheikh Ahmad Bamba Touré wax ba pare, ma ne ko jarul ngay wax, ndax man mii wax ak yow day mbooloo bi ma jëkk a bokk di liggéey fii sëñ Saliou Touré Mafatul Bachir la tudd, te gone yi Mafatul Bachir lañ tudd, te da leen a may ñuy jàng fulku, te am na ñu mu ko aaye. Kon bu ñu nee yéen ak màggal la, def leenu màggal, te waxu ko waa kër Demba Ngoy, mbaa waxagu leen ko bokk, nañ ma baal, samay mbokk lañu. Kon nun nan ko def ak màggal te ñépp xam ne ak màggal. Waaw, kon daal loolu bokk na ci liñ doon wax. Man daanaka dama dul xam lu may wax ndax sama xol dafa sedd, te am na loo xam ni yëg-yëg la, du lu may xalaat. Waaw, waaye li wér daal mooy nanu dox doxin woo xam ni la Cheikh Abdoulaye waxoon, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Nee na boo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Tey nanu góorgóorlu ci sellal, nan góorgóorlu ci bëggante, nan góorgóorlu ci wóolante. Waaw, nan góorgóorlu ci yee gone yi, yee gone yi. Waaw, ndax lii këfe bari na, mbóoront yi bari na. Waaw, te nag sëriñ bi moom dëgg ak dëggal dong moo ci mën a dimbalee gone yii nag. Sant nañ leen, man de dama leen a ñee sax. Waaw, dama leen a ñee ndax ñoom day dañoo xëy rek tase tawféex. Waaw, ñu nag bari na fu nu jaar, waaye ñoom day dañoo xëy tase tawféex. Waaw, kon lii ñu dajeel nañu ci góorgóorlu bu baax. Xasida yi, njàngum xasida nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaw, jàng alxuraan nañ ci góorgóorlu bu baax, jaamu yàlla nañ ci góorgóorlu bu baax, waaye nañu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, di sëñ Muntaxa wax, jaamu yàlla liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, liggéey Sëriñ Tuubaa jaamu ko yàlla.
Yàlla nu daje ngërëmul sëriñ bi. Waaw, ku fi ñëw, Yàlla aajo boo xam ne am nga ko, Yàlla na faju ba nga am ci lu kawe sa njot. Képp ku fi ñëw ci dara ji bis bii, loo fi am ci njàqare, Yàlla na ko Yàlla delloo ginnaaw. Waaw, bis bii Yàlla na suñu borom dimbali ba def ci xol yi jàmm ak salaam, waaw, ak tawféex ak taysiir. Waaw, ak sa man dañ may joyanti rek. Sëñ Mandiaye Diop la wax, nañ ko ñaanal bu baax. Sëñ Mandiaye Diop mooy ki mbokkum taalib mi wàcc démb, doomi sëñ imam ratib Dame Diop. Bis bii de xam nga ni bis bii de du fo, ndax bis bii bu doon fo kon du ko def. Bis bii nag dafa safaanoowul ak mbiram, waaye bu safaanoo nag moom kenn du ko ñemee def. Moo tax bis bi dëgg la. Mandiaye ku doon jàng alxuraan la, ku doon jëfe alxuraan la, ku bëgg xasaay, ku baax, ku lewet, ku teey, xarit la ci gone yii. Démb bañ koy denc dem naa fa, mais weñ sax naawul, dara yëngul, dara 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 yëngul. Waaw, kon yal na Yàlla daje, yal na sunu borom de def mu daje tawféexi sunu borom. Kon maa ngi jéglu sama jëwriñ ñëw na, imaam Cissé. Imaam Cissé ñu ngi koy dalal bu baax. Waaw, ñu ngi koy jox yéeguwaayam comme niñ koy waxe. Moom kilifa gu lewet la bu baax. Waaw, yal na ci Yàlla def tawféex ci li ñuy woote ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Ibra Fall. Gone yi ñoo màggal. Dimanche bee passé lu ñu amoon 1 million 300, 1 million 600, ñaari semaine lañ ci teg am 2 millions 800. Dimanche démb ñu eggale ko 3 millions 200 te enveloppe ñëwul. Am na ñu may xool nag ñoo xam ni li ma bëgg moo di man de daaj naa condamné, ku ne na daaj sab condamné nag weer 1000. Ëllëg bu ñu nee màggal ñu ngi koy waaj, dina am ñoo xam ne day du ñu joxe lu yées 500 000 ca tàmbali ba nag. 500 000 fois 10, 5 millions. Baax na, na ci Yàlla yeggale jàmm. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne
Ibrahima Fall, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Omar, jërëjëf. Lii liggéey ci liggéeyu déwén bi la lay lañuy commencé nii. Liggéeyu déwén bi mooy commencé nii. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ak dal. Di fàttali ni rek tey jii jàng nañ fi 10 kaamil ci bis bii nii. 10 kaamil yooyu nag bokk ci ñi ko jàng mooy ñi nga xam ni ñoo jóge ci daara ji nga xam ne moo nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi, ak ñi nga xam ne ñoo jóge ci école Al Azhar bii nekk fii ci dëkk bi, ak ñi jóge daara ji nekk Mbayeen. Mu doon ay tuut tànk yoo xam ni soo ak kër Mor Njaay sooy lim seeni at ka ca mag boo koy xool romb 25 at. Wàcce nañ 10 kaamil tey jii ci bis bi. Maanaam xasida Nuuru Daare ni jàng nañ ci lim bu toll ci 28. Xasida bi nga xam ni moom mooy Matlaboul Fawzayni, nga xam ni sëñ Muntaxa dana wax naan murid bu nekk soo xëyee war nga koo jàng, jàng nañ ci 13. Loolu waa commission culturelle ñoom ñoo liggéey liggéey boobu noonu ci njiitalu Thierno Ndiaye ak ñi ko àndal ak ñoom Papa Ndiaye. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kon su ko defee kàddu gi ñu ngi koy jël jox ko ki nga xam ni moom moo représenté maire bu commune bu Fandène, muy docteur Augustin Tine, te adjoint au maire Pathé Niang dëkk Kër Mor teewal ko fii. Ñu jël kàddu gi jox ko Pathé mu jàllale kàddu yi, monsieur le maire.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Ñu ngi yëkkate suñuy nuyoo ci turu monsieur le maire docteur Augustin Tine, di maire bu commune bu Fandène. Moo ñu fi yebal, ñu ànd ak délégation bi may bëgg a lim pour fekke ci bis bu am solo bi, bis bu màgg bi, ci bis bu tedd bi. Délégation boobu, man Pathé Niang, dëkk Kër Mor Ndiaye, maay ki ko jiite, ànd ci ak madame la maire Aminata Ndiaye, dëkk fii ci dëkk bi, doomu dëkk bi, ànd ci ak suñu mag monsieur Ndiaga Fall, dëkk fii di conseiller, monsieur Abou Diallo di chef de cabinet bu maire, bokk na ci délégation bi, dëkk Mbambara Kër Karamoxo. Bokk na ci délégation bi monsieur Ndaw Ndiaye, nekk conseiller, dëkk fii ci dëkk bi. Serigne Fallilou Faye bu Lelo ci délégation bi la bokk, dëkk fii ci Lelo. Ndiémé Faye, responsable politique la, dëkk ca Ndufak, ci délégation bi la bokk. Moussa Ndiaye bu Kër Mor Ndiaye ci délégation bi la bokk. Bou Si dëkk Mbambara Kër Karamoxo. Mor Mbay dëkk Kër Thiam. Sana Diop dëkk Kër Saara Badiane. Monsieur Njaxat Jaxate dëkk Kër Demba Ngoy. Soxna Kare aussi dëkk nekk conseiller, ak soxna Maguette Diagne ak conseillers yi fi nekk yëpp ci dëkk bi. Mën naa ci seen tur lañ ñëwee, ndax bu ñu fi ñëwee dañ fi ñëw tur conseil municipal bi yëpp. Dañu fi ñëwoon pour bokk ak yéen bis bi nga xamante ni moom ngeen organisé. Ginnaaw bu ñu nuyoo chef de village moom mi ñu dalal, ak jëwriñ yi fi teew, ak jëwriñ daayira bi yëpp, ak bépp jëwriñ bu fi teew rek, ak chef de village yi fi teew, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ak suñu sang yu baax yi nga xamante ni bii teew na fi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal li nga xamante ni bii mooy ndono yi ñu ndono ci seen maam, Yàlla bu ñu mujj poussé bu mu réer. Dañu waxoon ne bu ñu fi dikkee nañu nuyu waa Touba Peku, bokk ak ñoom bés bi, te xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk bés bi. Waaye di gërëm monsieur le maire Maguette Sène, moom mi nga xamante ni yebal na fi délégation, te heure bi chaque année bu ñu fi ñëwee dañ fiy tase ak délégation. Bu ñëwee fii ci dëkk bi, ñëw ci commune Fandène, loolu it lu ñu rafetlu la. Di rafetlu tamit ànd gi ak boole bi nga xamante ni heure bi ñu fekkee dafay yokk waaye du wàññeeku, mooy yéen ñëpp ñu nekk benn, xam ne ay jullit lañu te dañoo war a nekk benn. Loolu it lu ñuy rafetlu la. Monsieur le maire nee na mi ngi sant waa Touba Peku bu baax a baax, di leen gërëm ci li nga xamante ni bi son excellence monsieur le président Macky Sall tegoon na ay responsabilités ci mbaggam 12 at, mu am opportunité liggéeyal ci goxam, liggéeyal ci réew mi, waaye liggéeyal ci commune Fandène. Loolu nag bi mu koy doxal, Touba Peku daf ci joué responsabilité bu daf ci joué part bu am solo. Kon nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, mooy responsable ak militant yi nga xam ne ñoo ko doon gunge. Di wax ni kontaan na bu baax a baax a baax. Touba Peku dëkkam la, yéen it def ngeen ko muy seen doom, ba lu mu mës a nekk rek ngeen nekk ca. Kon bu ñu fi dikkee tey, loolu dina ko feeñ, daf ne bëgg na ci yéen bu baax a baax. Waaye di nuyu suñu frère Malick mi sama ginnaaw, di sama doomu nijaay, moom mi nga xamante ni moo fi teewal Diomaye président. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal rek. Li ko ñaanaloon mooy yan bi nga xam suñu borom teg na ko ci seeni mbagg, Yàlla na suñu borom teeñ leen ba ñu am ci ndam, ndax bu boobaa réew mi yëpp mooy am ndam. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen. Di wax ni bëgg nañ bu baax a baax a baax ci bis bi, ci organisation bu rafet bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ku ko gis xam ni ñu am solo ñoo ci jàpp. Di wax ni rek ni sama baay Modou Ba Maa ngi foofu sama nuyoo di ko teg ci loxoom, mu jollal ma ko ci daayira bi, ci jëwriñ yëpp. Mu am fu mu wax léegi rek, moo di bu la Yàlla dénkee ay mag yu baax, da ngay am chance am xale yu baax, te loolu lañ fi gis fii. Ku fi ñëw, ñëw fi, ñëwati fi, xam ni xale yi lii ñuy def dafa am fu ñu ko nàmpe, mu Yàlla dafa dénk ay jëwriñ, ay mag yu baax a baax a baax a baax. Kon tamit yaakaar naa ni amu leen tiitaange ci seen ndono. Xale yooyu nga xam ne ñu ngi dox nag, Yàlla Yàlla sàmm leen ba ñu àggale seen sago, ba nga xam te ni fi ngeen teg seen tànk ñu teg ko fu ko raw. Soxna Awa Baal egsi na léegi, ndax maire daf ñu waxoon ni waa zone nord nañu boole ci délégation bi, muy adjoint au maire. Ñëw na, dab si nañ léegi ci délégation bi. Xam naa kon bëgguñu guddal rek, te bëgguñu tamit di téye temps bi. Loolu daal moo fi nekkoon suñuy kàddu, di wax ni bëgg nañ bu baax a baax a baax, di ñaanal aji jiitu way jiitu yi ñu fi wax léegi, di suñu rakk jooju Mandiaye, Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, muy ku baax ku faseentoon man kóllëre ak suñu nijaay Malick Guèye mi fi jóge. Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Du ñu daan suñu kàddu te ñaanalul tamit monsieur Mamadou Guèye, moom mi nga xam ne lii yëpp ab liggéeyam la, kenn mënu ko remplacer. Lii yëpp ab liggéeyam la, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, di jaay Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di jéggal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.